Anniversaire yi tey, dañuy souhaiter un joyeux anniversaire suñu doom di Mouhamed Cissé, nekk kon doom ci Mao Cissé. Ñu ngi koy rek daal di ñaanal kon gudd fan, wér, waaye tamit bés bu màggee moom xaalis bu baree bari. Loolu nag équipe bu Yeewu Leen yëpp ñun ñoo ko koy souhaiter, waaye tamit yaayam di Amina Sow, sama ñuróowaale. Kon joyeux anniversaire bébé Mouhamed, bisous. Joyeux anniversaire aussi Awa Mahan Ba, nekk madame Dia, moom nag Saint-Louis la daal di dëkk. Ka ko koy rek souhaiter di Binta Diallo, Binta Diallo bu rajo Futurs Médias moo koy souhaité kon Awa Mahan Ba, madame Dia, joyeux anniversaire. Binta Samb, joyeux anniversaire à toi, gros bisous. Moom nag 2 ans lay daal di fêter tey jii. J'adore les bébés, kon nag je te fais d'énormes bisous. Kon Binta Samb, di la ñaan kon nga dudd, nga njariñ sa ndey ak sa baay, njariñ itamit képp kuy sa bokk sa askan. Happy birthday également bébé Cheikhouna Khouma, moom itamit 3 at la am. Oh, j'adore les bébés, xool leen ko comment il est mignon. Moom bébé Cheikhouna Khouma, 3 at la am. Sa tata Maymouna moom moo lay souhaiter joyeux anniversaire, dundal dundal ba say may di baawaan. Ñu happy birthday itamit Papa Doucouré, moom Maroc la nekk. Papa Doucouré Maroc, moom ngeen di gis ni photom. Moom nag Koura dëkk HLM Grand Yoff, moo koy souhaiter un joyeux anniversaire. Happy birthday à ma femme Ndeye Aram Niang mi ñuy tuppee Miss. Nee na ji de Miss la professeur Ndeye Aram, nee na Miss la. Kon nag sa jëkkër di Daouda Gueye moo lay souhaiter joyeux anniversaire. Gros bisous à Ndeye Aram Niang. Joyeux anniversaire également à Dior Sala Ndiaye, moom jàmm gën la dëkk, xale bu baax te yaru, xale diine. Kon joyeux anniversaire à Dior Sala Ndiaye. Dañuy souhaiter également joyeux anniversaire à Koumba Diallo Paye, et c'est de la part de sa maman Ndiémé Diagne. Ñu koy souhaiter ñu ñëpp joyeux anniversaire, mais duñu fàtte kon joyeux anniversaire à Salimata Aw Seck ak doomam bi di Madeleine Ramatoulaye Seck. Salimata Aw mi nekkoon fii ci rédaction Groupe Futurs Médias. Kon Salimata, on te fait de gros bisous et on te souhaite un joyeux anniversaire. Yal na la Yàlla bàyyi ak sa jëkkër, may la itamit njaboot bu barkeel. Kon fii la ñu yem.